Ahlan wa marhaban bikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lépp nice ah gars yi, maa ngi nuyu ñëpp. Maam Jaara Diouf, Pape Kane, Ramatulaay Ka, dal leen ak jàmm ci Marketing TV Monde. Partagé leen mu gaaw ñu dem. Tey moom duñ perte temps, mosuñu koo perdre sax, waaye dañ ci gën a def ak farlu tey ngir xaaral ma may leen Baaba Maal bi. Maa ngi seetaan, maa ngi nuyu ñëpp di leen gërëm, di leen wax dal leen ak jàmm ci Marketing TV. Aco Média dossier Baba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ahlan wa sahlan fi azil xanaat Marketing TV Monde. Maa ngi nuyu ñëpp ñi connecté wu ak ñi bëgg a connecté wu. Maa ngi nuyu waa Marketing TV, Amadou Niang maa ngi leen di nuyu, Zoufou Dramé, Mbacke Gueye waa logistique, Mokhtar Thiam, Cheikh Tidiane Gaye borom Tivaouane. Maa ngi nuyu ñëpp ah, fàttewuma kenn, góor jigéen mag ndaw, surtout yéen ñuy safoo Marketing TV. Tey moom merci Ibrahima Khalil Abdoul Karim Diakhoumpa. Merci, merci, merci. Dans un moment rek ñu taal affaire yi, séddale leen mu dem na wër àdduna. Fat Seck, ahlan wa marhaban bikum. Dans 2 minutes incha allah ñu tàmbali fas yéene àggale waxtaan bi ñu dooroon ci wàllum commerce, wàllum njaay. Ci loolu la ñuy fas yéene continuer incha allah rabbi. Ñu fas yéene waxtaan ak suñu mbokk yi nga xamante ne bii dañuy def business wala dañuy def commerce wala dañoo bëgg a développer seen commerce wala dañuy bëgg a door, jox leen ay caabi yoo xam ne bu ñu ko jàppee moom yaakaar naa ne dinañ ne gongo, comme ni ko pël bay wax, dinañ ne gongo. Bu leen dem ja toog leen xaar rek, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Tey moom dañuy ñëw ñëwin bu garaaw a garaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, bisimilah sëñ Fallou. Waaw, maa ngi en direct sur Marketing TV Monde.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi. Yow da nga nekk commerçant bu diggu doom wala bu mag?
Waaw, commerçant laa rek.
Commerçant nga rek ah. Dama bëggoon ñu waxtaan tuuti ci wàllum commerce. Tey bu fekkee seetaan nga sama introduction, dama doon misaal benn dëkk boo xamante ne bii ñëpp dañuy toog di xaar ngelaw ñëw yëngal seeni garab, seeni fruits mën a wadd, ñu mën a for lekk.
Dëkk boobee nag ren ji dafa ngelawut. Ren ji ngelaw fa ca waa ña fa dëkk, ñoom xalaat nañ ne ngelaw rek moo war a wàcce seeni mango ak seeni banaana ak seeni pom. Loolu li ma ci bëggoon, li ma ci doon jublu mooy ki nga xamante ni bii day jaay, est-ce que dafa war a toog di xaar client yi wala dafa dem wëri ay client? Yow lan nga ci xalaat yow? Est-ce que da ngaa war a xëy ferenkulaay di soccu, di naan sa café, di liir say bagage, toog di xaar client? Boo xëyee ba ngoon client ñëw nga ne ah tey dëkk bi neexut. Est-ce que noonu, est-ce que loolu mooy doxalin bi war client ab commerçant?
Jërëjëf Laye Bamba, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar ñëpp ñi lay déglu, di la seetaan. Di rafetlu liggéey bu baax a baax.
Jaajëf.
Di wax ne yaa ngi dimbale bool bool yi ak ñi nga xam ne seenum jàng soriwul ci wàllum commerce.
Lu ma war la ci laa bokk, ñoom laa bokk.
Ak ñi nga xam ne di ñu jóge daara ja rek ñu teg leen ci place yi. Ak ñi nga xam ne nii ñoo kenn xamul, jaaruñ ci daara, jaaruñ fenn, ñu teg leen ci place te xamul lu ñu war a doxalee.
Kon loolu am na koo xam ne jaaru ci daara, jaaru ci fenn, ñu teg ko ci place.
Waaw, da ciy am ñoo xam ne nangu ñoo jàng, nanguwuñ dara.
Jox leen place.
Sànni leen fenn rek, waaw, ñu nekk. Yaa ngi leen di dimbale bu baax, di dimbale tamit sama classe.
Très bien, jërëjëf sëñ Fallou.
Waaw, ma am ci xalaat ci li nga wax.
Waaw, ban xalaat nga ci am yow?
Commerce bi ma seetaan nga def ko, ma seetaan ko li nga ci wax.
Waaw.
Ak commerce bi toll nii dafa am différence bu baax a baax.
Kon yéen da ngeen maa raw wala man maa leen raw?
Yow nit ñi dañ laa raw fi mu toll.
Man nit ñi maa raw, kon de maa ngi ci, kon de war naa dem gëstu juwaat. Sëñ bi nee na kon man dañ maa raw. Kon ñu ngi lay déglu sëñ Fallou, yow ma nga ko noo tojee yax bi?
Dinaa la wax ni la gaa yi rawee, ndax commerce bi fi mu toll. Dëkk boobu nga wax moo waral coow li, ci laa lay indil ay exemple. Muy garab yaag meññin maag mag ma fa toog ak nga toog ab dëkk. Bu naate noonu mel noonu. Mag ma fa toog, mag waroo woon a fekk mag ma ca suufu garab ba, danga ko waroon a fekk ci immeuble yu mag yeeg kilifa di ko upp léppam du normal, ndax ba mu nekk daa naat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te nag boo demee ba nekk mag nga toll ci commerce di liggéey. Ci commerce bi toll nga xam ne concurrent yi dafa bëri.
Concurrence daa bëri.
Bala ngaa xam concurrence bi, bala ngaa xamoon ne concurrence moo bëri ci Sénégal, ñu ne am na benn produit boo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko war utiliser.
Am na benn produit boo xam ne
lu mel ni ay masques yi nga xam ne dafa ñëwandoo Sénégal.
Waaw, xaar may ma ma laaj ñuy seetaan, est-ce que yéen a ngi dégg li sama gan gi di wax, sama invité, est-ce que yéen a ngi dégg li muy wax? Bu ngeen déggul mais leen non, bu ngeen déggee nee na waaw, sama gan gi moom nee na man dama commerce Sénégal damaa raw. Acca bisimilah sëñ bi.
Waaw, léegi nga gis benn dara xew Sénégal yëpp ne diñ koy jëndandoo. Ki nga xam ne sax du ab commerçant. Boo xam ne ay tuuti xaalisam wala mu yor xaalis dem jënd ko ndax lan dafa xew mu bëgg cee profité. Bu ko defee bagage yëpp bu ñu noonu ñu jaayee nga xam ne maanaam lañ jënd woon sax dañ koy dagg pour mën a jotaat af ko. Léegi deuxièmement ci garab bi, tey garab bi bu doon Sénégal gii la sax.
Waaw.
Nit ñi dinañ def ne garab ba yóotu, duñ xaar mu ñor, dinañ ko yóotu rënk, liñ naan rënk mu ñor, dinañ ko rënk mu ñor ñu jaay. Ñu dagg, ñu rocc xob yi jaay, dagg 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 garab yi jaay, daana garab yi def ko matt jaay.
D'accord, waaw, très bien, waaw.
Léegi kon commerce bi ba tey dafa xaw, dafa maanaam am solo nga wax, xam naa ne nag dañuy tënk rek pour ñeneen ñi bu dee am na ñu war a dugg ñu dugg.
Karim, est-ce que yaa ngi dégg li Karim, yaa ngi dégg est-ce que li sëñ bi di wax? Sëñ Fallou Dieng maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Koumba Gueye maa ngi lay siyaar, Karim maa ngi lay siyaar. Vas-y sëñ Fallou, nga ne waaw, da ngeen di nga ne yéen kon seen bu ngeen fekkee garab ga da ngay dagg garab ga def ko matt jaay.
Garab ga def ko matt wala nga def ko këriñ pour jaay ko, ndax yaa ngi gis oto këriñ yi ni ñu wëndeeloo di jaay. Xam nga Sénégal bu doon dëkk bu doon li nga wax mun la mel. Waxuma la dara waaye pom sax doo ko fi lekk.
Waaw sëñ Fallou, man li ma jaaxal ci loolu mooy yéen bu fekkee garab bu fekkoon ne garab yu mel nii ma doon misaal am na Sénégal, kon yéen da ngeen dagg, da ngeen di witti garab ya jaay matt ma jaay këriñ. Waaye est-ce que kon di ngeen amaat fruit yéen a ngi xool loolu la ñuy wax développement durable de.
Waaye léegi sénégalais, commerce Sénégal moom xoolul réewam, moom boppam lay xool, sénégalais boppam lay xool.
Mais loolu sëñ bi loolu musiba la. Bu fekkee ne yow sa boo amee garab kay yow doo yem ca dagg fruit ya, da ngay daane garab ga. Allo?
Xob yi.
Dagg xob yi.
Da nga rocc Xob yi créé ci dara loo mën a jaay, di nga daane, di nga dagg bant yu sew yi def ko matt jaay, di nga daane garab bi def ko këriñ wala matt jaay.
Loolu kay xam naa ne sama xarit bi Cheikh Tidiane Gaye li ngay wax ni bu ko déggee dina la mere. Cheikh Tidiane, sëñ bi nee na moom.
Mais li ma la wax dëgg la, boo ko mënta jaayee matt, di nga ko jaayee matt dibiteer yi.
Waaye le problème mooy waa léegi le problème mooy boo ko jaayee, est-ce que yow di nga amati fruit ëllëg?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax, maanaam commerce Sénégal par rapport ak yeneen commerce yi, xam nga Sénégal lan la? Commerçant personnellement bi nga xam ne mooy commerçant.
Waaw.
Moom day des fois day wax ay emploi li ma lay wax, commerçant yi bëri ñu may dégg dinañ ko xam. Dina def seen bopp loo xam ne nii duñ jug seen place ba, te dina def ci seen bopp loo xam ne nii luñ bëgg booy di avancé chaque jour day dox seen maay. Xam nga loolu dara gënu koo bokk.
Kon commerçant Sénégal moom day moom rek mooy mos, ñi mu nekkal duñ mos.
Waaw, mën nañoo mos sax, mais duñ la won yoon wi. Xam nga
Ah, dañ lay dañuy xam yoon ba pare di la nëbbu yoon wi.
Nañ ko joggi ci.
Ba man ba
Xam nga damaa waxtaan ak Moustapha.
Waa léegi man mi wane yoon yi, maa sama xarit yi ñi may nekk noonu, ñoom Cheikh Tidiane Gaye ak ñoom Amadou Niang, ñoom ñeneen ba duñ ñu mere ñun ñuy wane yoon wi ak Anne Marie Fall.
Ndax doomu aadama liñ def ci bopp bi rek lay xam.
Waaw.
Mais bu gisee ku muy waxtaanal lu mel ni internet nga xam ne mën nga koy seetaan wala nga nekk sa nekk takk sa casque seetaan ko. Kenn du xam li ngay wax, kenn du xam ki ngay waxal, kenn du xam li ngay déglu. Léegi nag yéen di ngeen ci am Yàlla, ndax tey dama am sama benn xarit commerçant la, Moustapha, di ko ñaanal jàmm.
Waaw.
Def na ma commerce, def na commerce. Da ngay fexe ba li ngay dugal sa xaalis, da ngay fexe ba li ngay dugal sa xaalis muy rouler di yéeg, nga yéeg di yéeg di yéeg di yéeg ba ca kaw, ba yéegee ba ca kaw. Nga jàpp ay loxo yi di yéegal, nga jàpp ay nit di yéegal. Xam nga idée bu mu joxe ñu bëri amuñ, commerçant yi bëri duñ ko def.
Waaye Sénégal duñ doxale noonu.
Bu dee am na fi lu néew la fi.
Waaw, loolu nag moom loolu nag baaxut.
Léegi xam nga lu ma wax moom, bi ñu waxtaanee ba pare def na ma bu commerce boo yéegee ba pare di nga yéegal lu mat, boo yéegalee lu mat 10 nit.
Waaw.
Jàppal ne huit personnes yi dinañ la jokkee, mais jàppal ne ñaar ñi mën nañ laa dimbale, boo liggéey boo nekkee ci jafe-jafe doo ko yëg, ndax ñaar ñeen ñaari moom faaw ñu dimbale la. Mais
Waaw, lool kay li gënoon mooy nga dimbale million ngi nit, million ngi nit ñi lay dimbale gën a yokk.
Mais ça dépend ci sa man-man toll. Xam nga doo jàpp ay nit di leen dimbale te am na ñoo xam ne ëllëg war na Yàlla war na laa booleen ñoom muy seen njabootu bopp, nga am loo leen réservé.
Waaye nit yar na doomam ba màgg, doom ji du ko jariñ dara. Boo koy boo waree dimbale bu ci calculer, dimbale ci Yàlla tax rek, fi sabilillah.
Waaw, mooy li ma la wax, comme xam nga léegi ba tey loolu ci cadre commerce la, loolu benn waxtaan la boo xam ne dama ko see dugal rek.
D'accord, très bien.
Kii dimbale moom mooy xam ni muy dimbalee ëllëg.
D'accord, kon
dimbale ay nitam mooy xam day dimbale ngir Yàlla. Di dimbale ngir boppam. Te nag kii dimbale rek moo koy xam, mais tey ma moom la benn affaire ci commerce, sëñ Ablaye.
Waaw.
Commerce daa doon bu doon ab donga la boo xam ne dañ koy jàngal, dama naan ko doo ko mokkal, ndax chaque jour lu bees da ci am loo xam ne nii kenn mënu koo xam.
Keroog junj naa ko ci sama émission bi weesu.
Waaw, muy lu doy waar léegi. Commerçant bu ne.
Waaw.
Booy xool ñun Sénégal pour suñ commerce bi sax am na ñuy demal, am na ñoo xam ne demul, mais commerçant boo gis bu ne. War nay bàyyi xel réew mi ëllëg.
Waaw, mooy li ma la wax léegi, mooy développement durable. Yow bu fekkee da nga am garab pom, dagg garab ga, lekk fruit ya, xooj xob ya, jaay matt ma def ko këriñ. Yow boo jaayee matt sax doo am këriñ. Yow wax këriñ, mais boo jaayee matt ma doo am këriñ.
Waaw, mooy li ma la wax, moo tax ma ne la te lii nga dugal nii dafa am solo lool.
Waaw.
Vidéo bii nga dugal nii, sa commencement bi li nga doon wax.
Ni ma sama tam hit bi.
Waaw, mais ça dépend ci ki koy déglu ni mu koy déggee. Xam nga mën nga koo déggee ay version yu ne.
Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la, Sëñ Fallou.
Man mën nga koo dégg, am na ñoo xam ne sax mën nañu koo dégg wax ba pare ne kii li mu wax amul benn njëriñ, mais dégg-déggam la rek ak ñàkk xam-xamam.
Waaw, léegi dama bëgg ñu gaaw tënk. Yow léegi lan ngay digal ñi nga xam ne dañuy xëy rek toog si ubbi seen place toog? Est-ce que loolu lu war la?
Non, ubbi sa place toog du lu war.
La yow lan ngay digal sa mbokk commerçant yi dañuy xëy ubbi seen place toog di socc wala ñuy nekk di jëw ko def yëf?
Wala ñu yor seenu jukki wala ñu yor seenu dollu di durus.
Noonu la moom ñu foofu moom ak ñu moom fa àgg moom.
Ah, man dama koy wax de, xam nga commerce.
Ah.
Xam nga commerce.
Waaw.
Dafa am moom laaj client.
Waaw.
Xam naa yéen jàngkat tubaab yi wax client c'est le roi.
Client c'est le roi, waaw.
Waaw, bu ma juumee ngeen baal ma rek, sama làkku jàmbur la bu may jég bu may góorgóorlu léegi.
Léegi tey boo ubbee sa place nga ne damaa ubbi pour jaay samay client. Warootoo am
Jot.
loo xam ne ni day yàq sa diggante ak sa client. Client bu ñëwee respecté ko. Te nga xam ne li ngay jaayoo doomu jaayoo. Am na ñu la ko gën a baaxle fuuf, gën la ko yombale fuuf, gën laa neex deret fuuf, gën laa mën a accueillir client. Mu jóge fu sori ñëw ba ci yow, jox ko ci respecté ko te xam ne kii dafa ñëw pour jënd si te ñëw pour yem ci yow tey ëllëg, dafa bëgg ngeen continuer.
D'accord.
Xanaa déggoo li Sëñ Musaa Ka wax, xaw ma Sëñ Mbay Jaxate, boo ñu joxoon la ñu yoroon dootuñu def la ñu yoroon, xanaa yëgoo ne yaru nañ.
D'accord.
Am na ay commerçant yoo xam ne nii buñ amatuñu client de, kenn jëndatu ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la. Lu tax?
Dafa leen jaay wuyu seen lu ñoo bewoon rëy nangam ak nangam. Tey nag dem nañ ba tollu foofa la ca la waykatu Sëñ Tuubaa ba waxoon, boo ñu joxoon la ñu yoroon dootuñu def la ñu defoon, xanaa yëgoo ne yaru nañ. Te loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Léegi est-ce que ñoom seen client yooyu am nga yaakaar ne mën nañoo ñëwaat?
Ah, xanaa ñu am ndimbalu Yàlla. Am na ñoo xam ne buñ bàyyee bàyyi nañ. Te laay baax ba dama lay wax benn affaire, doomu aadama jër sa xeeb, benn doomu aadama bu Yàlla wàcc jër kenn jër sa xeeb ci àddina, ndax ki ngay xeeb mën na laa dimbale yow mal xiyaam, mën na laa dimbale ca commerce bi.
Dëgg la, dëgg la.
Dina romb, dina dox ba ci mbedd, romb benn conteneur muy wàcce bagage, mun la ah sa waaye romb naa fa sa bagage de. Man daf may dal ma ànd ak nit koo xam ne daf may damay am bagage woo ko ci kaw mu jël ma yóbbu, mu yóbbu ma affaire yi, mu romb benn conteneur ne ma sa waaye gis.
Waa tënkal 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 tënk tënkal gaaw, may nañ la 2 minutes nga gaaw tënk tënk 2 minutes.
Waaw, léegi mu xam ne la gis naa sa bagage, nga dem ko xool, dem ba lëkkaloog ñooñu, nga dem bay jëflante leneen ak leneen ak leneen lu paase bagage yi. Moo tax man leen yéen commerçant yi fonk leen seen i client, respecté leen seen i client, te ngeen xam ni ngeen waxee client, te ngeen wute ay client.
Waaw.
Toog dong ak say tànk yor sa sotti wala nga yor sa doll wala sa téere alxuraan di jàng taxul nga bi sa place.
Ah, man de damaa xaw a ragal sëñ bi, loolu ma ñëma ma ko wax. Léegi soo paree damay jël.
Non, booy jàng man laay wuy ma, booy yeewoo fajar man ngaa jàng li ngay jàng lépp, jóg fajar suba teel 5 heures 6 heures nga jàng, def li nga war a def, dem liggéey.
Waaw, baax na. Man moom loolu man sama foofu moom amuñ ci commentaire quoi, man dama commenter ci loolu.
Waaw, ñoo ngi jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp di wax ne affaire yi daal am na solo, maa ngi lay topp nii.
Waa, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Tidiane Gaye. Ma sama WhatsApp mi ngi dox, Karim sama WhatsApp mi ngi dox, Moujtaba sama WhatsApp mi ngi dox. Boo ngeen mënee dugg rek juste ñu échanger un peu, s'il vous plaît. Moujtaba, bala may continuer, man moom am na loo xam ne dama koo xaw a ragal parce que man murid bu dof laa ko moo di. Maa ngi nuyu ñëpp. Xaar ma jël Gaye Massa, Cheikh Tidiane Gaye, j'espère que yaa ngi en ligne. Tey moom damay xaw a may gars yi ñu introduire ma avant may Cheikh Tidiane Gaye, j'espère qu'il est là. Cheikh Tidiane, bu fekkee yaa ngi may dégg, woo ma directement sur WhatsApp ñu échanger. Acco ñu dem, moom dafa dégg wolof.
Ah, professeur.
Cheikh, maa ngi en direct de.
Maa ngi ziar, si maa ngi woon en direct.
Très bien. En fait dama bëgg a xam sa avis, nga baal ma ci xam naa nuyoo yeeg jàmm sant, maa ngi ci jégalu. Dama bëgg xam sa avis ci par rapport ak un commerçant, un jeune commerçant.
Amul solo.
Yow xam nga yow moom yaa ngi ci côté yëpp. Yow commerçant nga aussi, yaa ngi ci yeneen bagage. Est-ce que commerçant dafa war a xëy rek toog di xaar client yi ñëw?
Déedéet, du ma ni dafa war a toog.
Ah.
Waaye laay dafa am, ñun aussi dañu am ay habitudes yoo xamante ni dañ ko gis ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk ci commerce. Dañ ko gis ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk ci commerce.
Habitude boobu mooy lan?
Ñu dem ba habitué, maanaam comme li la sa waay doon wax sànq, nga bañ ci jaaraat, mais wax na la dëgg.
Waaw.
Mooy toog yor sa piliyaan, yor say xasida wala sa téere alxuraan di durus.
Am na ñoo xam ne
Foofu tamit xam nga foofu ñu taxaw ci ab def.
Mais
Foofu ñu taxaw def ab taxaw seetlu.
War na wala warut?
War na certes, waaye du foofu lañ ko séentoo. Maanaam ngay durus di jàng say xasaayid wala nga jàng say alxuraan. Jàng sa alxuraan. Je crois que ku koy def aussi da ngaa war a war ngaa mën a xaar ba wàcc nga def ko.
Wala bala ngaa xëy nga def ko.
Léegi nag war nga war a xaar ba wàcc. Wala waaye tamit bu la sa liggéey mayee, mën nga ko faa def.
D'accord.
Waaw, waaye ñun dañu gis dañu ñun ndaw ñi nga xamante dañu dugg ci commerce, maanaam dañuy gis ay habitudes yoo xamante ne dañ ko doon seetlu ci suñu papa yi wala suñu maam yi nga xamante dañ doon commerce. Ñu di ko def. Di amakus néew ci commerce, ñun tamit ñu defe ni loolu moo commerce ñoo ànd, alors que àndul.
Est-ce que mën naa laa dog, sëñ Cheikh?
Waaw, mën nga maa dog, waaw.
Dama bëggoon waxtaan sax tey ci loolu. Yéen ñi seetaan, la woon wonni na, la woon moo wonni.
Wan ni na.
Am na jamono yoo xamante ne bii boo toogee sax client yi dañuy ñëw.
Dañuy ñëw.
Léegi dañoo dem ba concurrence moo bëree bëri ba léegi la nga fo boo toogee ki doo gis ku jënd si ci yow.
Doo gis ku jënd ci yow.
Waaw, léegi concurrence bu développé moo waral la sañ maam ya daan def, nga xam ne sa maam da daan ñëw indi benn conteneur u karo, bu ñëwee teg ko 2 fan mu jeex.
Waaye dafay fekk moom rek moo ko daan am ci dëkk ba.
Moom rek moo ko daan am. Léegi nag moom mi doon sa maam mi doon jaay karo sax léegi day jaay nit karo ca suba sa nit ko commencé nekk concurrent.
Nekk di jaay karo moom tamit.
Très bien, très bien. Loolu exemple la bu ma la jox. Continuer, sëñ Cheikh, maa ngi jégalu.
Bu ko defee, bu fekkee marché bi dafa évoluer, nit ñi jaay, ñi nekk ci ñi acteurs yi aussi dañu war a évoluer dans leur manière de faire, dans leur manière de vendre, dans leur manière aussi de faire avec la clientèle.
Très bien.
Nga baal ma nasaraan yi, mais je préfère
Non, vas-y, demal, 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 dinaa firi après.
voilà.
Yow de yow de yaa ne olof la ñu war a làkk, yaa ngi fi doon kaas de.
Li may Voilà, olof la ñu war a làkk. Moo tax damay bëgg des fois sax di bàyyi li nga xamante ne la nga ma jàngaloon sax, des fois dama koy bëgg di fàtte, mais mënu ma ko fàtte.
Dëgg la, dëgg la, acca ñu dem.
Voilà, dama koy bëgg di li nga ma jàngaloon, dama koy bëgg di boole ak li nga xamante ni moom laa gis commerçant yi di ko def. Commerçant yi fi nekkoon traditionnellement, commerçant yi nga xamante ni ñoom lañ doon gis ñuy tekki ci commerce di ko def. Bu ko defee loolu li ma jàngal mooy bu ma nekkee ci sama place,
Waaw.
dinaa fexe ba respecté nga xam ni lii mooy sama liggéey, sama tedd nga ci la nekk, ma respecté ko comme ni ko sama mag ñi sama ñoom maam respecté woon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye dinaa fexe ba jël ci li nga xamante ni Laay Bamba moom la ma jàngaloon ISM, ma boole ko, c'est-à-dire du ma bàyyi dara. Damay boole li nga xamante ni moom laa jàng ci laay ak li nga xamante ni moom laa gis ci commerçant yi doon ko def, ma boole ko ñoom ñaar pour mën a doxal sama commerce.
Dëgg la, très bien, très bien, sëñ Cheikh.
Loolu ci li ma yóbbu mooy dinaa toog bu ma amee as tuut ci bu ma amee as tuut ci bu ma amee ay simili wala ay waxtu yoo xamante ni defuma dara, ma jël sama téere jàng, jël sama téere jàng. Waaye aussi dinaa jël sama cahier boo xamante ni dinaa cay def client bu dugg, ma jël numéro téléphone am ak kii. Xam nga loolu ci évolution la bokk. Ma client bu dugg, ma jël numéro téléphone am, ma jël numéro téléphone am ak turam.
Waaw. Am na solo, loolu lu war la.
Jël, voilà, jël fa mu dëkk aussi, bind fa mu dëkk, bind aussi la ma ko jaay.
Ibrahima Khalil si Cheikh, am na benn waay bu tudd Ibrahima Khalil, Khalilu Khalil Khalil, nee na dafa bëgg a bokk ci émission bi. Ibrahima Khalil, mën nga woote ci 60, mën nga ma dugal woo sur WhatsApp 77 562 14 46.
Ok, laay bu ko defee ma am cahier boo xamante ni fi laay jël sama numéro client yi ak la ma leen jaay.
Waaw.
Loolu dina ma may par exemple ñoom bu ñu demee ba ñibbi, bu ma toogee benn fan wala ñaari fan wala sax bu ñu toogee ba ci suba sax, ma woowaat ko ne ko ndax la ma la jaay, noo ko gisee?
Loolu suivi client la, suivi client la.
Voilà, man mi, voilà, moom laa man mi nga xamante ne dama jaay frigo, dinaa ko woo ne ko ndax frigo bi branché nga ko? Bu ma déet, ma ne ko attends, ma xaaral ma woote, ma woowal la ku ma la boole mu branché la ko. Bu fekkee branché na ko, ma ne ko
Loolu c'est loolu service après vente la.
voilà, nan nga ko branché, nan nga ko branché, nan nga ko branché, ne ko léegi nag jox ko, fàttali ko ay conseils yoo xamante ni joxoon naa ko ko ba mu ko jaay ba pare, fàttali ko ko.
Ci très bien Cheikh, loolu lu am solo la.
Voilà, bu weesoo loolu, li ma cay bëgg a for mooy moom mu boole maag keneen koo xamante ni mbokkam la wala keneen koo xamante ni gis na ni mën naa soxla loolu nga xamante ni jaayoon naa ko ko.
Aha. Xam nga lan moo gën a neex lool ci loolu, Cheikh?
Aha.
Kam lay booleel, su la neexee nga jaay ko njëg gu gën a cher li nga ko jaayee moom.
Voilà.
Voilà, loolu mooy deal bi, loolu mooy deal bi.
Looloo ngi ci, looloo ngi ci. Waaye tamit dina ma permettre aussi tey bu ma ko jaayoon frigo ba mu dem, ba ma woo ko ne ko ndax branchement bi normal na, loolu mën naa fa jaar ak jaay ko régulateur.
Waaw. Wala
Régulateur ak frigo ñuy ànd.
waaw, ñooy ànd, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Voilà, bu demee ba ca kanam, ma ne ko yow, ah, di nga jël nga ci frigo de, frigo bi nu mu def, sa courant bi nu mu def, te mbaa sa télé nu mu toll. Bu ne ma télé 32 la am, ma ne ko man de am naa ay télé 43, télé 32 moom dafay ndaw ci salle trop, est-ce que du boo ñëw ma jaay la télé 43 boo def ci salle bi?
Waaw, wala wala nga jaay ko Smart TV sax, wala nga jaay ko Smart TV.
Waaye ah Voilà, munu ma ah, noo yeeguma ci frigo bi. Ma ne ko déedéet, kaay, dama li ma def mooy comme que jaayaat naa la frigo, léegi yow xoolal loo am nga dugal ma. Bu ko defee fii ak 2 weer boo amee leneen nga dugal ma, ma livré la télé bi.
Excellent.
Ah, loolu de nooy na. Ma ne ko voilà, noonu la ñuy def. Bu ko defee, loolu moo ko defal, dina dem nettali ko feneen.
Loolu mooy bouche à oreille.
Voilà, léegi nag beneen fànn bi nga xamante ni dafa am solo mooy, te ma commencé koo def ni bëgg aussi nit ñi di ci taxaw di ko def mooy, damay jël kenn koo xamante ni kat peut-être amul liggéey ci koñ bi, gis naa ni jàmbaare na trop. Ma ne ko service yi nekk Tivaouane par exemple bari nañu tey, préfecture a ngi fi. Étudiants yi, am na étudiants yi fi nekk di ñëw vacances, enseignants yaa ngi fi. Enseignants yi xam nga dañoo nay, seen xaalis yomb génne ko yombul.
Yaa ko wax de.
Ma ne ko léegi da nga may demal par exemple ci service yi, da nga may demal par exemple ci service yi. Xool ñi nga xamante ni soxla nañu, nga leen kat man am nañu lii ak lii ak lii.
Dëgg la.
Ku ko soxla kat mën nañ la ko defal lii ak lii ak lii. Boo amee as néew, boo amee as tuut, def dara, def dara, def dara, boo demee ba ci 75% du prix, mën nañ la livrer, li ci des ñu dàqante ko ak yow.
Loolu mooy dugal dugal, loolu mooy dugal, Cheikh.
Voilà, kooku loolu muy def. Client yooyu moom mooy andil. Man bu ma naroon jaayee benn télé 100 000 francs, ma jaayee télé bi 130 000, bu ko defee jëkkati 15 000 jox ko.
Ah, man de ma waaw, loolu baax na, loolu baax na, waaye li gënoon na nga li ko joxe 15 000. Nga xool foofu, ma ne li gënoon na bu fekkee am nga foofu benn micro-ondes bu jar 15 000 wala luy jar 15 000, nga jox ko ko, moo gën ngay sànni xaalis bi.
De du ma ko jox ki ma jaay, ki dem lijjanti client bi andil ma ko laa koy jox.
Ah, loolu commission, loolu mooy commission, da nga ko jox commission.
Voilà, loolu ma commissionné ko comme ça, kooku noonu du ma seex ak moom fay weer wu dee, waaye dina xam ne kat client bi mu andi moom dina ci am dara.
Xam nga lan moo tax li loolu, Cheikh, nekk lu malin? Kooku nga xamante ne bi moom day dem di wëri, boo ko xasee pikiir, day sawar dem wuti yeneen client.
Day sawar, day sawar, day sawar, moo lay njëkk a xëy sax, moo lay njëkk a xëy.
Très bien, te moom
2 fan yu nekk mu andil la client.
Te li ci gën a neex, moom du am jotu toog di soccoo ko def li ngeen doon wax léegi nii. Moom fu mu toll, xel mi day maayin, xel mi day màññ, day màcc pour mu dem wuti yeneen client.
Voilà, yow yaay mujjee toog. Léegi nag boo toogee, boo durusee, boo jëlee sa benn waxtu nga durus ko, jëlal benn waxtu woo xamante ni da nga jël benn waxtu woo xamante ni da ngay jël sa téléphone di woote. Tey je crois que téléphone peut-être connexion moo jafe. Waaye woote xaw naa yomb tuuti.
Waaw, yomb na ko, yomb na, dëgg la, yomb na, yomb na.
Voilà, di woote, am na ñoo xamante ni ñi ngi sa répertoire, mosuñoo jënd ak yow, mais xalaat nga ni mën nañu, war nañoo soxla dara, nga woo leen. Ne leen kat am naa lii ak lii. Statut WhatsApp yi daf ñu ci dimbali. Post Facebook yi dañu ci dimbali. Publicité yi ñuy def ci Facebook aussi dañu ci dimbali.
Ak groupe Facebook yi.
La te daf ñuy dimbali ci, voilà, daf ñuy, yooyu yëpp ay matukaay yu bees la, daf ñuy dimbali, ay xarala yu bees yoo xam ne daf ñuy dimbali ñu évoluer ci liggéey bi ñu nekk, nga xamante ni mooy liggéeyu jënd ak jaay.
Très bien Cheikh, très bien, très bien Cheikh, vraiment kontaan naa quoi, kontaan naa.
Voilà.
Waaw, voilà, merci, merci Cheikh, merci. Kon yaa ngi Tivaouane nii.
Di la ko gërëmee li ñuy wax lii yëpp, di la ko gërëmee parce que yow tamit ba nga ñu yoree ci classe, da nga amoon mat gu toll ni loo xalaat ni mën nga ñu koo apporter, loo xalaat ni mën nga ñu koo partager ak ñun, da nga ko doon partager ak ñun.
Dëgg la, dëgg.
Ci ba ni ñuy solo sax, ni ñuy solee costume wala ni ñuy solee cravate sax, bàyyi woo ko.
Dëgg la, dëgg loolu lañ doon xaar ci man, loolu lañ doon xaar ci man.
Voilà, loolu lépp mi ngi ñuy jariñ.
Yow tamit tey fierté nga ci man parce que gis naa effort yi nga def yëpp. Yemul sax ci wàllu business, mais dafa dem ba ci wàllu alam bi, moom laa wax léegi, développement durable.
Dëgg la.
Koo xamante ne bi jàpp na ne moom bu amee garab, li gën mooy bu amee mango, yow nga dagg sa mango, jaay say xob, jaay sa matt, def këriñ. Kooku bu yàggee dootu amati mango, loolu baaxut.
Dëgg la, moom laay wax loolu, dégg-dégg nii rek.
Voilà.
Ñoo bokk dégg dafa am solo.
Voilà Cheikh, kontaan naa ba kon xam naa dinañ déggante semaine prochaine incha Allah.
Maa la gën a kontaan incha Allah. Di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp.
Merci beaucoup, merci, merci, merci.
Merci professeur, merci professeur.
De kontaan naa, merci beaucoup, merci. Allo, allo. Tey de moom dañuy affaire dafa lañ naan ala doome. Allo, dafa mel ni sëñ bi, sëñ Khalil mooy woote de. Xaaral ma xool ba xam dina mën a demam déet.
Merci, merci Cheikh, merci, kontaan naa trop Cheikh ci woote bi. Suñu xale dafa mel ni dafa, je ne comprends pas lan moo tax mënu mu. Khalil, est-ce que yaay woote? Bu fekkee yaay woote, ñu testé waat une dernière fois xool. Jërë ngeen jëf ñu toog di seetaan. Ku bëgg a dugg rek ñu demaat, mën nga woote ci 77 562 14 46, ñu partagé expérience yi, yàqu ci dara. Allo, allo, allo Khalil, maa ngi lay dégg.
Waaw.
Allo, allo.
Waaw, man la, waaw.
Waaw, mën nga wàññi, da ngay wàññi sa télé bi, wàññi télé bi. Xaaral ma def ni télé yu mag yi di def, wàññi télé bi, wàññi télé bi wala nga fay ko. Khalil, wàññi télé bi wala nga fay ko. Khalil, da ngay wàññi télé bi wala nga fay ko, wàññi télé bi.
Allo.
Oui, ñu ngi lay dégg, bisimilah.
D'accord.
Khalil, yow da ngay def commerçant.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, man bon, maa ngi rafetlu vraiment initiative bi.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Waaw, bon, tout récemment la doog a dugg ci groupe bi.
Merci, merci.
Accidentellement dama doon romb ni vraiment mu intéressant trop, ma ne lii daal.
Xaaral ma far toog.
Opportunité la daal. Waaw, fay naa ko sax.
Très bien, très bien, on y va, on y va. Yow Léegi nan nga gisee commerce Sénégal ak yan effort la commerçant yu ndaw yi gën a war a mën def ngir gën a mën a jaay?
Fay naa ko. Waaw, commerce bi de, comme ni nga ko waxee sànq rek, bon, am na ñoo xam ne ils sont plutôt dans l'attentisme.
Attentisme moo toog di xaar.
Xam ne tamit bon, waaw. Ñeneen ñi tamit léegi-léegi dañuy toog di xaar, comme ni nga ko waxee rek, léegi-léegi déglu musique, léegi-léegi ñiy teg ataaya. Waaw, mais bon, man approche boobu daal fi jamono toll léegi, bon, gis naa ne war nañ ko mën a changer daal, d'autant plus que comme niñ koy waxee léegi, client bi dafa nekk koo xam ne buur la. Maanaam produit boo ko bëgg a jaay, produit boo ko bëgg a jaay, xam na ko à l'avance.
Fan la koy xamee?
Yow mi nga xam. Waaw, léegi-léegi xam nga moyen de communication yi léegi, jumtukaay yi xarala yi dañoo bari. Léegi-léegi mun nañu dugg ci réseaux sociaux yi, gis ko.
Dëgg la.
Léegi-léegi mun nañoo déplacer wu. Léegi-léegi tamit mun nañ ko gis ci marché yeeg yooyu noonu, gëstu ci lu bari ba am ci information yi war daal.
Door a génn jëndi.
Voilà, doog a génn jëndi. Léegi nag moom ci kaw loolu tamit, bu ñuy dem jëndi dañuy ànd ak yenn réticence yi daal.
Dëgg la.
Léegi nag bon, ki nga xam ne mooy jaay nag moo war a indi benn approche, benn stratégie boo xam ne dina ko mën a may mu ki muy jaay, mu xamal ko produit bi, xamal ko njariñ bi, jaay ko ko ba pare mu téye ko pour yeneen opportunité bu amee wala beneen désir bu amee. Waaw, léegi yooyu noonu yëpp daal bokk na ci yi nga xam ne tey maanaam pour nga am client bi quelque part, entre guillemets, day mel ni bon, genre il faut nga xaw ko jaamu daal en quelque sorte.
Da nga koy jaam parce que moom la sëñ Fallou doon wax léegi nag, le client il est le roi, xam nga nu mu ko waxee ci ay si français bi neex yooyu. Kon da ngay nekk jaamam.
Voilà, exactement, loolu, voilà, loolu la daal.
Donc voilà, man bu ma weesoo tuuti ci parenthèse boobu, man nag bon, man dama bëgg a ubbi benn entreprise bu yëngu ci vente de lait caillé.
Danga bëgg ubbi entreprise bu jaay soow. Lait caillé mooy soow.
Voilà, buy jaay soow, voilà.
Waaw.
Mooy soow, voilà. Def naa étude de marché bi, xool naa ne fii nii demande bi am na, mais offre bi tamit dafa des daal.
Kon kay yow mën ngaa ubbi.
Offre bi léegi, voilà, maa ngi ci déjà. Bon, dama ko bëggoon a def, man Mbuur laa dëkk.
Yaa ngi Mbuur nii kon?
Léegi waaw, maa ngi Mbuur actuellement. Léegi dama bëggoon daal bon, benn dépôt boo xam ne dinaa ko mën a valoriser ba pare mu nekk point bu stratégique boo xam ne dina nekk foo xam ne c'est un peu dense daal, maanaam ci peggu tali yi wala ci genre yooyu noonu.
Non, dépôt ko jër mu ne ci peggu tali li gën fi nga jaayee meew kay moo war a nekk ci kat, moo war a nekk ci wetu tali bi.
Waaw, ci wetu tali bi laa ko bëgg a def nag, parce que bon, dama xam tuuti comportement kii Consommateur yi, moo tax man xam naa ne loolu moo may arrange, voilà, ñëw, voilà.
client yi. Nga très bien, très bien.
Dama xam seen comportement.
Da nga ko étudier.
Léegi ci kaw loolu. Waaw, dama ko étudier carrément, xool xam ne bu ma amee benn siège, emplacement boo xam ne dama ko bëgg a valoriser, en même temps dama bëgg mu nekk réceptacle boo xam ne day accueillir clients yi. Léegi am ku ma fa teg, en même temps di génn comme niñ ko waxee sànq. Parce que
Di wëri ay client, di wëri ay client.
Di ko jënd si.
Très bien, très bien, loolu mooy yoon sax.
Voilà, dem wuti client.
Xam nga sëñ Thierno, tey sax mën ngaa prospecter ci jëru ngay génn. Bu la neex nga jël sa téléphone rek di woo say client.
Voilà, damay dem wuti en même temps di leen am, di leen xaar, en même temps di wuti daal, di démarcher.
Yow booy démarché, koy démarché, kan nga yaakaar ne man war nga koo démarché ci am soow?
Ñëpp ah, ñëpp, parce que boo xoolee jamono yi ñu tollu, tàngaay beeg yooyu noonu. Léegi ma toog léeg-léeg gis ñu koy wuti. Léeg-léeg ma dégg ñu koy waxtaanee. Ñooñu yëpp dama leen a bëgg a jege, en même temps les amis, xarit yi fii, dëkkandoo yi fii.
Léegi xaaral ñu tàggatoo, ma may la benn xalaat.
Waaw.
Léegi da ngay jege tamit xam nga maternité yi.
Waaw.
Di xam jigéen ñi am doom.
Effectivement.
Ñaare ko am doom moom, bis ba ca semaine ba ca topp, bu fekkee ñaare dañuy soxla ngénte. Dañuy soxla laax ca ku laax da ngay soow, da ngay jënd soow.
Waaw.
Waaw, ba bàyyi ci xel, dégg nga.
Maa ngi ciy bàyyi xel.
Waaw, kon yal na la Yàlla may ndam ci li nga bëgg a dugg. Xam naa ne buñ jokkoo waatee naa la mos a laaj yeneen xalaat yoo xam ne mën naa am njariñ.
Waaw.
Sëñ Fall, yow ba doo perdre temps ba sa temps yaa ngi koy gérer, yaa ngi gérer sa temps yow.
Léegi maa ngi leen di bàyyi xel, di taataan ci waxtaan bi fii nii.
D'accord, kon jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf monsieur Seck, jërëjëf, waaw.
Thierno Ndiaye, ma jël la Pape Kane. Bon, xaaral ma jël Pape Kane. Pape Kane war na mën a, allez Pape Kane, j'arrive. Ah, Thierno Ndiaye, maa ngi ñëw. Pape Kane, boo WhatsApp woo ma WhatsApp ñu dem. Tey moom dañuy changer affaire yi quoi. Aco Pape, si tu n'es pas disponible, ñu jël keneen. Pape Kane, si tu es disponible, ñu jël la. On y va, je prends qui? Aco, c'est bon Pape, on y va, let's go, let's go. Mais Pape, yaa ngi daw de wala man ci man la, c'est à mon niveau. Ok Pape, donc si tu es disponible, rappelle-moi inchallah. Kon waxtaanu tey wi, macha Allah, ala doome na.
Li ñuy wax ak ñii, je prévoir moon sax ne damay jël ay appel. On y va. Pape Kane.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa, na nga def?
Ça va, ñu ngi sant Yàlla baax. Ñu ngi yaa ngi en direct sur Marketing TV.
Ok, salaamaaleykum suma gars yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñëpp ñu ngi lay nuyu. Tey dama bëggoon daal ñu waxtaan ci est-ce que tey léegi ñi doon intervenir léegi nee na li ñu gën a remarqué mooy tey jeunes sénégalais yi yore ay boutique surtout dañuy xëy toog di ataaya, ñii di jàng seeni bagage, ñii di at, ñii di toog di waxtaan, ñii di waxtaan ne làmb ja. Est-ce que loolu comportement bu war la?
Merci beaucoup Laye Bamba, suma professeur préféré.
Merci Pape.
Voilà, donc Laye, sa question bi c'est pertinente.
Merci.
Parce que da nga ma fekk ma nekk di liggéey ci benn projet, d'ailleurs tu es au courant.
Waaw, xam naa ne loolu dinañ ci émission spéciale.
D'accord, incha Allah.
Waaw, léegi nañ profité rek ñi nga xamante ne dañu bëgg def livraison partout à Dakar. Buñ bëggee livraison bu wóor, ban numéro lañ mën a woote? Rappelez numéro yi avant ñuy continuer, Pape.
77 264 15 13.
77 264 15 13, livraison express bu gaaw te wóor. Waaw, kon suñu mbokk Pape Kane, suñu mbokk Pape Kane moom moo lancé projet boobu. Li ko ci dugal na waxtaan nañ ci démb, defu ko ngir poosam. Xale comme ni ko sëñ Fallou doon wax, nit ñi duñ jàppalante, nit ñi duñ jàppalante. Pape Kane nag moom jeune la, waaye moom dafa bëgg di jàppale xale yi. Moom ay moto lay jënd, moom day jël xaalisam. Pape, su ma juumee nga jubbanti ma. Day jël xaalisam jënd ay moto, jënd ay moto. Bu jëndee moto jox la ko, yow mi nga xamante ne jeune sénégalais nga. Boo jëlee moto bi nga liggéey ci pendant 12 mois ou 10 mois.
6 mois, 6 mois, c'est juste 6 mois.
Pendant 6 mois ngay verser chaque jour 6 000 francs wala 8 000.
C'est 8 000 francs par jour.
Oui.
Pendant 6 mois.
Très bien. Boo jëlee, moom dalay jox moto bu bees tàq, moto bu bees tàq lay jënd jox la, ngay verser pendant 6 mois chaque jour 8 000 francs. Boo paree nga yaay moom sa moto. Loolu xam ne jàppale la ci jàppale la. Loolu kii li muy fi muy xalaate bokkut ak fii Baye Fallou ña ngi doon waxtaanee léegi naan nit ñi dañuy dem ba ca kaw duñ bàyyi xel ni ci suuf. Moom xam naa ñu bëree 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 bëri ñoo xam ne ñoo ko ëpp ay moyens financiers, waaye moom dane man damay def lii ngi jàppale sama jeunesse réew. Loolu bu ko defee, yow moto boo xam ne moto bu bees tax la, minimum war nañ ko. Pape Kane, moto bu bees ñaata at la war a mën a am? War naa mën a am ay 7 ans.
Moto bu bees war na mën a am minimum 5 ans, c'est comme un véhicule.
Minimum 5 ans, minimum 5 ans. Loolu oto bu am 5, oto boo xam ne moto bu bees tàq la jox la, nga dawal ko 6 mois, versé borom moomal ko sa bopp. Moom bu ko neexoon danaan dama koy téye ilaa yow mi din di ko dawal ba mu ñànkare, mu jël ko jaay ko def la ne. Mais moom dañu 6 mois ngay dawal moto bi di verser chaque jour 8000 francs. Kon ku ci bëgg ay leeral, man nga woote ci numéro livraison boobu. Yéen ñi seetaan, ngir jàppale Pape Kane ci projet bi muy def, moom defu ko pour boppam, je le connais très bien, parce que bu ko neexoon la muy liggéey doy na ko, mais moom dafa bëgg jàppale jeunes yi. Day jënd ay moto, moom ci xaalisam lay jël jënd moto cash, lebu ko sax. Dem waxtaan nañ ci, mu jox ko ay jeunes yoo xam ne 6 mois lañ ciy liggéey. Bu liggéey 6 mois moomal seen bopp moto bi. Pape, naa la bàyyi nga continuer, j'espère que leeral na quoi.
Waaw, leer na nañ.
Très bien.
Merci beaucoup pour ce message.
Jërëjëf Pape.
Donc là, pour revenir sur sa question, donc question boobu dafa am importance. Pourquoi? Parce que da nga ma fekk si projet bi ma nekk. Dama ciy discuter ak samay, on va dire, les jeunes avec qui je m'associe pour faire ce projet.
Très bien.
Parce que bi ma leen di poser ay questions, ne leen que doo leen yaakaar ne la ñu mën a def pour affaire yi mën a jaar yoon avec une confiance et que ku nekk mën ci génn. Mais dañ lay leen non grand, xam nga dëkk bi dafa am benn réalité boo nga xamante ne bon, pour verser 6 000 francs, 8 000 francs par jour, c'est quasiment impossible.
Pape Kane.
Xam nga lu
Pape Kane, Pape Kane, jeune bu la wax loolu rek da vi na dem toog ci touche man ma envoyé ay jeunes yu mën a ñëw jël moto bi en moins de 6 mois, ñu dóoral la ko guddeeg bëccëg, livré la, jox la sa xaalis.
Déglu ma expliquer la.
Très bien, let's go.
Non, Ma ne leen, en fait, vous avez raison, le pays a une réalité. La réalité, c'est quoi? C'est que nous, les jeunes, on ne s'investit pas nous-mêmes.
Dëgg la.
On ne se vend pas nous-mêmes. Ma ne leen, gis nga dëkk bi, y a combien d'entreprises privées?
Bëri na.
Il y a combien d'entreprises publiques? Il y a combien de restaurants?
Du jeex.
La restauration, c'est un secteur qui est très développé, surtout à Dakar. Léegi nga jël yooyu noonu yëpp, nga boole ko. Nga xëy yor sa moto bu bees tax, mais Laye Bamba day rejoindre ce thème mu tey bi, c'est-à-dire da ngay jug wàcc dugg sur le terrain.
Mais c'est ça, doo toog, doo toog.
Dem Prospecter.
Doo da ngay prospecter.
Dem uti ay clients, ne leen yor naa moto bu bees, damay def livraison de colis ou de courrier. Et moi, ce que j'ai fait, c'est que j'ai créé une plateforme à travers le réseau que j'ai d'entreprises et de structures qui permet que man déjà damay def une prospection beaucoup plus officielle auprès de ces structures pour que yow boo ñëwee ak sa moto, di nga fekk sa marché déjà taxaw.
Mais Pape, gis nga, doguma la, mais jamono ji ñu toll sax, ñu bëree bëri seen kër la ñuy toog di livrer wu li ñuy def lépp toute la journée.
Xamante ne yow Bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Man Man tey minimum livré nañ ma trois fois, trois fois minimum.
C'est vrai, c'est vrai.
Ah, kon kay liggéey am na.
Donc liggéey am na, c'est-à-dire il faut qu'on s'investisse et puis qu'on ñu gëm li ñuy def, ah, qu'on se donne du courage. Xam ne dara yombul.
Dëgg la, dëgg la.
Aller le chercher, c'est juste ça. Comme li nga wax rek, la prospection, c'est ça qui fait vivre la vente. Parce que boo dul dem prospecter, di gis say clients, parce que prospection, il y a beaucoup de façons, il y a beaucoup de méthodes.
Très bien, très bien.
Il y a beaucoup de façons de prospecter.
Dëgg la, dëgg la.
Moi, dans mon service commercial, parce que je suis dans l'automobile, je gère une équipe de commerciaux terrain. Qu'est-ce que je fais? Je leur mets en place une démarche commerciale.
Très bien.
Qui consiste à quoi? Qui consiste déjà à une étape.
Olof, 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 Olof la de, olof la de.
Waaw, bu nga xamante ne lan la jëriñ démarche boobu. Day permettre pour commercial terrain bi mën a xam fu muy débuter ak fu muy terminer.
Lu am solo la, c'est important.
Fu muy débuter mooy day commencer ci recherche d'abord, parce que dama leen ne tey boo bëggee dem seeti Sonatel pour jaay ko ay oto wala pour jaay ko quelque chose, benn produit wala benn service, da nga war a xam Sonatel.
Mooy yoon, recherche d'information, recherche d'information.
Da nga war a xam actualité. Mooy recherche d'information. Da nga war a xam Sonatel ci yan actualité la nekk. Là, on parle de Orange Bank.
C'est vrai, tout à fait.
Donc xam nga ne aujourd'hui Sonatel mi ngi ci benn projet d'envergure bu nga xam ne day waaj a ubbi banque. Donc yooyu noonu, boo ñëwee ci sa interlocuteur, nga wan ko ne man je maîtrise votre entreprise, je connais bien votre structure, xam naa li ngeen di def, lan mooy seen liggéey, ci lan mooy ngeen di yëngu, lan mooy seen priorité. Donc loolu day gën a rassurer ce ki lay recevoir, da koy gën a permettre mu gën la di la déglu.
Tout à fait, tout à fait. Tout à fait.
Boo jógee ci recherche dem ci niñ koy waxatee, la, comment dire, la partie action. Mooy woote téléphone, jël rendez-vous wala yónnee email. Wala comme ni nga wax sànq rek, toog sa kër, mën nga sax jël sa téléphone di def une prospection téléphonique. Loolu moo lay ubbil buntu pour nga mën a am à des rendez-vous. Léegi boo demee rendez-vous, nga mën a expliquer léegi sa client exactement yow lan moo la tax a jóg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lan mooy sa produit, lan mooy sa service. Parce que ñu ci bëri, ils essayent de vendre au téléphone. Mais mooy li nga ma jàngal man, loolu yow yaa ma ko jàngal. Voilà. Vendre au téléphone, c'est bien, mais c'est pas efficace. Vendre en physique, loolu moo gën a efficace. Donc ñuy déplacé wu di wàcc di dugg ci terrain bi di jëli clients yi. Je pense que loolu mooy liggéeyu commercial.
Incha Allah, incha Allah, très bien, très bien, très bien, Pape, kontaan naa ah.
Merci beaucoup, Laye, pour cette intervention.
Merci, merci beaucoup, merci, Merci beaucoup, merci, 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 kontaan naa. Rappelez numéro bi, numéro pour sa numéro 500, parce que am nañu ñu def commentaire, dañu bëgg sa numéro ah.
Waaw, 77 la, 264 15 13.
77 264 15 13. Pape, mën nga ko ajouter ci commentaire yi, s'il vous plaît?
D'accord, dinaa ko ci rajouter.
Jërëjëf Pape, merci beaucoup. Maa ngi nuyu sama nijaay Moussa Seck. Sama nijaay ma woo la wala yaay woote? Bu fekkente ne yaa ngi may seetaan, mën nga woote de, ma laaj la tuuti ci sa expérience de commerce. Ñemoo maa woote parce que dama laa respecté, xam naa ne kilifa nga. Néew ma nag ñi ñu doon woote du ñu ay kilifa, waaye xam naa ne yow da ngay teel a fatu, des fois 20 heures sax nga tëdd. J'espère que Matar, yow moom naa la bàyyi nga ginnaaw yow da ngay def ay émission spécialisée dans ça. Ku bëgg a woote, mën nga dugg ci 500 562 14 46. Xam naa ne tey moom sama kàddu du bëri. Ku bëgg a woote rek, mën nga dugg ci 562 14 46. Lii c'est un autre créneau boo xam ne peut-être mën nañu commencer di.